Asalaamaaleykum sama mbokk baykat yi, man la seen baykat digital bi leen di baaxee ay vidéo yoo xam ne mën ngeen ko utiliser ci seen téléphone. Jërëjëf. Waaw, vidéo bi nag tey moom dañuy wax ci ni ñuy installer panneau solaire pour que ñu bañ ko sàcc, parce que gis nañ ni ñu bare ñi ngi bëgg a utiliser panneau solaire yi, mais sàcc yi vraiment dañ koy kii quoi. Donc boo leen di commencer, da ngeen di ut ay li ñuy soxla mooy tuyau PVC, fer rond mooy bu 6, bu 8 wala bu 12, ensuite ciment ak béton. Léegi da ngeen di jël defar ay poteau, ngeen sol ci fer bi ak ciment bi ak béton bi, defar lu ay coin yoo xam ne li ñuy wax ay pâte de scellement yoo xam ne day ŋànk panneau yi. Pâte de scellement yooyu la ñuy sceller pour que mu téye panneau solaire yi. Gëm nañ ñu ni vraiment biñ ko defee, macha Allah daal, du neex a dindi, te balaa ñu ko dindi tamit dina xaw a kii ba pare tamit cherul. Jërëjëf.